Waaw, gannaaw ba ñu sante Yàlla, moom mi ñu may ñu teew, julli ci yonentam bu tedd ba Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi rafetlu bis bi, di ko rafetlu ndax li tax ñu koy rafetlu dafa am double caractère. Ndax li tax mu am double caractère, damay sawar wax ci turu maire en tant que chargé de communication, mais itam wax ci turu ki nga xam ne kii mooy parrain bi. Parrain bi double caractère la yor, dafa nekk un conseiller ba pare nekk le président de la commission jeunesse et sport. Je pense que Mamadou Ndiaye Loto, c'est quelqu'un qu'on ne présente plus. Donc damay sawar ci wax ci domaine boobu, mais maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di yëgal mbooloo mi ne monsieur le maire moo waroon teew lii, mais moom day faral di wax ne toujours ñun fu ñu nekk rek mel na ne moom mu nga fa, parce que nous constituons une équipe solide. Wax naa ko keroog ci final bee ñu defoon zone sud, ñun ñii nga gisoon ñoo àndoon. La ma waxoon foofu moom lay waxaat tey rek, nous constituons une équipe. Maanaam maire, que il soit présent ou absent, nous sommes là dignement, on le représente dignement. Moo tax ma sawar jël kàddu pour ñëw bàyyi sama yitte yëpp, ñëw ci ki nga xam ne kii moo xewle, muy Mamadou Ndiaye Loto. Moom la ñu parrainé final bi entre deux équipes yi nga wax nii léegi, muy Niim gi ak Ndiayène. Donc loolu ak Ñangeen, loolu dañ ciy sawar. Li tax ñu ciy sawar, kenn ci ñun bu ñu amee distinction wala bu amee luñ ko tuddee rek, day mel ne ñun ñëpp lañ ko tuddee. Boo gisee ñun ni ñu ñëwee nii délégation, ñun ñëpp ensemble, presque la moitié du conseil municipal, pour wane ne rek nous sommes tous unis derrière le maire, mais nous sommes tous aussi derrière Mamadou Ndiaye Loto, parce que bis bi bisam la. Kon sawar nañ ci ñëw teewal ko bis bi, ànd ak moom ci bis bi, gunge ko. Te bu ma waxee bàyyiwuma aussi jigéen ñi, jigéen ñaa ngi sama gannaaw, ñoom aussi, ñoom madame Sall ak ñoom Ndeye Faye Mbaye ak ñoom Yacine Mbengue ak ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñëw nañu ànd ak ñun pour gunge Mamadou Ndiaye Loto. Comme ni ma la waxee rek ne la ñun une équipe qui gagne, je précise bien, une équipe qui gagne. Moo tax ñun toujours on est ensemble. Donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu vraiment teewaayu ñi nga xam ne ñii ñoo ñëw jàppale si Mamadou Ndiaye Loto, ndax ñun amuñu lu dul sport. Monsieur le maire da koy wax tout le temps. Dem naa ànd ak Mamadou Ndiaye Loto feetu ODCAV Thiès, mu ngi nii di ma dégg. Le président de l'ODCAV mu wax déclaration bu am solo, nee na parmi tous les maires du département, li ci Momar Ciss di def amul kenn ku ko def. Mamadou Ndiaye ngi nii di dégg li may wax, te loolu dafa am. Li muy def ci jeunesse am, amul beneen maire bu koy def ci surtout wàllu sport, amul beneen maire bu koy def ci département bi. Kon bu Mamadou Ndiaye moomu xewlee tey, man damay sawar fëddale kàddu yooyu pour wane ne ñun dañuy àndandoo gunge monsieur le maire dans sa mission qui est noble.
Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm invité yi fi ñëw tey, di gërëm aussi le parrain, parce que tey bés bu ne rek boroom lay nirool. Ñun ñi nga xam ne tey Loto moo ñu jiite ci commission jeunesse et sport bi, liggéey bu rafet bi muy def dans l'ensemble des zones moom lañ ko fay tey. Loolu moo waral ñu ñëw gunge ko tey, renforcer ko ba nga xam ne tey fi nga xam ne mooy koñam, mooy dëkkam di Kër Moussa, ñu xam ne ñoom moomatuñu Loto, mais Loto commune bi yëpp ko moom, ndax liggéey bu rafet bi muy def. Maintenant, je peux dire que Loto Ndiaye, commission bi mu ngi def ay résultats yu am solo ci wàllu sport. Et loolu bu amee tey, parce que le maire mu ngi intégrer les réflexions de Loto wala initiative yi muy am di ko joxe, maire di ko intégrer dans sa politique sportive. Loolu nag moom moo am clairvoyance bi depuis que mu yore commission bi ak léegi. Zone boo dem rek, comme ni ko Thiombane waxee, il n'est plus à présenter. Donc def na fa liggéey bu rafet boo xam ne tey bu amee jour bu mel nii, koñam pare ne ko final bu toll nii, ñun suñu taxawaay mooy ñëw renforcer ko, gunge ko ba ñëpp xam ne Loto Kër Moussa kese moomatu ko, mais commune bi yëpp ñoo ko moom, ndax liggéey bu rafet bi muy def.
Alors sport, dañuy wax ne sport day dajale, day boole ndaw ñi ak mag ñi. Tey ci Kër Moussa ñu gis ni pour Kër Moussa, lan moo doon message?
Bon, message fort bi nga xam ne tey Moom la ñuy lancer à travers la commission, mooy ñu ngi waxtaan di joxe ay orientation par rapport à nawetaan yi ñu jëm. Commission bi mu ngi d'arrache-pied di xalaat yan aspect lay def ba nga xam ne tey toute la jeunesse à travers la commune ñu mën a def les activités de vacances ci ñëpp nu mu waree. Loolu nag, sous la coupole de Loota, ñu ngi ciy waxtaan di xool orientation yi ñuy def. Waxtaan yooyu nag yemale wuñ ko, comme ni ma la waxee sànq, ci benn zone kese. Les communes Kër Moussa dafa am ñetti zone. Boo seetee zone Kër Moussa bi, Loota fexe na ba lépp taxaw, ba lépp mu ngi sur les rails. Boo demee zone sud aussi, doxal nañ ko ba nii nii, au moment où nous parlons, ñu ngi fay tabax stade boo xam ne dina ubbi ci nawetaan yi. Boo demee zone nord mi nga xam ne musuñu am sax zone bu taxaw buy football, Loota fexe na ba zone mu ngi fa en balbutiement pour que l'ensemble des zones soient homogènes ci li nga xam ne tey mooy politique sportive commune bi.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di am contentement bu mag nag, di nuyu monsieur le maire, ndax coow li coow li moom la. Ñun dañoo am maire boo xamante ni tubaar fakàlla, macha Allah. Loota nag ñu tuddee ko bis bi, ñu nekk ak moom ci maire bi, mu doon xale bu yaru, xale bu am sutura, xale bu am taraanga. Ku xool bisam bi nii, xool li fi teew ci ay kilifa rek a fi ne, nga xam ni dafa am lum ñu ji, parce que mag boo ko yëgee jox ko cëram, foo ko woo mu wuyu la. Loolu moo taxoon ñu ñëw tey gunge ko, di ko sant. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam, lu mu yootu tamit ak lu mu bëgg ci ndawam, yàlla na Yàlla may ko ko ci barke Seydina Mohamed. Di gërëm tamit monsieur le maire bu baax baax, ndax coow li coow li moom la, coow li coow li monsieur le maire la. Ñun ñoo am maire boo xamante ni kenn amu ko. Ñun ñoo am maire boo xamante ni kenn amu ko. Ah, comme temps bi nag guddul, maa ngi sant li sama xol yëpp nag mënuma ko wax, waaye daal maa ngi lay xamal ne daal kontaan nañu suñu maire bi, kontaan nañ ci trop, kontaan nañ ci suñu doom tamit Loota Ndiaye. Yal na Yàlla gunge ko ci barke Seydina Muhammad.
Sentiment yi moom sentiment mbégte la rek. Tey jii nii ñi ma njëkk a ñam muy Ibrahima maire Yacine, li ñu wax tegaat ci dara day xaw a jafe, ndax loolu ñu naan bu lëg lekkee olom na ko gërëmee coy. Tey jii nii ñun lu ñu mën ginnaaw Yàlla ak monsieur le maire Momar Ciss moo jël commission bi dénk ñu. Comme ñu ko dénkee tamit deful loolu ñu naan joxe bopp rocc làmmiñ, dañoo bàyyi commission bi suñuy xalaat di ko doy, lépp lu ñuy def mu ñu siy jàppale, di ci ànd ak ñun ba tax ñu mën a am résultat yi. Combaan wax na ko léegi, ñun équipe lañ. Tey jii nii man maa jiite commission jeunesse sport, mais Combaan wala Ibrahima kum ci neex wala Birama kum ci neex mën ngaa dem jël décision, te boo jëlee décision tamit même buñ ko fekkul wala yëguñu ko, dañ ci ànd liggéey ko ba ñu am résultat biñ ci bëgg, parce que équipe lañ. Ñun fu ñu nekkul, bu fa Combaan nekkee mel na ni Loota mi ngi fa, bu fa Ibrahima nekkee mel na ni Ibrahima Birama ngi fa, bu Ibrahima nekkul tamit mel na ni Gabriel mi ngi fa. Donc on travaille en équipe, loolu moo ñu may résultat yi ñuy am ni ñu di ko am. Combaan wax na ko nag, duñ ci jaaraat, parce que dans le département de Thiès ñun gis nañ ni Momar Ciss li muy def ci jeunesse sport amul benn maire bu koy def. Loolu du ñun ñoo ko wax, mais les acteurs du mouvement ñoo ko wax. Ba ODCAV wax na ko, mbëri aussi muy le CRG wax na ko ba jël décoration ngeen mu door jox ko monsieur le maire. Donc loolu lépp ñun bu ñu santee wala ñu gërëm ñu, dañuy delluwaat yooyu yëpp, sant yee ngërëm yi, tegaat ko ci loxo monsieur le maire, parce que lu ñu mën rek ginnaaw Yàlla moom moo tax.
Alors mu mel ni tey li nga xamante ne mooy ndaw ñi ak ASC yi tey à travers cette arena wane nañ ni tey am na taxawaay bu Loota am ci biir goxam en tant que coach. Tey lan mooy doon li nga xam ne rek moom nga leen di ñaax ci seen taxawaay bi?
Waaw, man li ma leen di ñaax rek mooy li ñu monsieur le maire dénk. Nee na mën ngeen a dem def seen sport, mën ngeen a dem def seen compétition, mais dans la discipline, yar ak teggin ak fair play. Moi je pense que ni tey jii su ma amee lu ma leen dénk loolu la, parce que lépp loo def ci àdduna boo jiitalee yar, jiital teggin, foo bëgg egg mën nga fa egg quoi. Moi je pense que ni tey loolu mooy ndigal yi nga xam ne buñ ko amee war ko jox jeunesse bi, loolu lañ koy jox quoi. Donc am na ñu ma jiit tamit, loolu la ñu wax. Ñun tey jii nii suñu zone bi muy commune de Kër Moussa dafa xaw a géographiquement dafa xaw a compliqué, dafa parce que ni mu compliqué mooy on a trois zones, 36 villages, trois zones, contrairement ak suñu moroom commune yi nga xam ne benn zone la ñu am, trois zones yoo xam ne réalité yi bokkuñu, yooyu yëpp ñu war koo gérer.
Mais ba léegi rek Yàlla mi ngi si dimbali, dañ si defal ndam sous la direction du maire Momar Ciss.
Alors ba coupe du maire am, mu mel ni loolu nekkoon na ay jafe-jafe fii ci Kër Moussa, surtout bu ñu xool nawetaan am na jamono yoo xamante ni ci wàllu violence dañ koy wax. Li ñu mel tey bu ngeen koy comptabiliser ci seen bilan lay doon.
Waaw, bu ñu koy comptabiliser suñu bilan, parce que ñu ngi si troisième année coupe du maire. Li tax mu yeex amu si, maire dafa am fu mu ko tegoon. Daf ni moom bëggul organiser loo xam ne day ànd ak violence, parce que dana gis ni nawetaan yi xeex, xuloo, yóbbante gendarmerie. Mu ni kon bu ci coupe du maire dolliwaatee day gën a indiwaat problème. Loolu moo tax mu ni bis bu ñu waxtaanee suñu biir ba bannir définitivement li nga xam ne moom mooy violence, moom il est prêt à nous accompagner ñu am coupe du maire mucc ayib. Ñun tamit bi ñu waxtaanee ba fexe ba xeex violence, munu ma ne à 100 %, mais à 90 % la monsieur le maire ñëw tegal ñu coupe du maire boo xam ne dafa mucc ayib, waaw.
Alors mu mel ni tey mën nañu comptabiliser beneen stade ci zone Kër Moussa bi.
Waaw, parce que maire bi muy ñëw, zone yi benn amul woon terrain clôturé. Réussir na ba zone centre am na terrain clôturé, zone nord aussi am na terrain clôturé, ba incha Allah nawetaan yi ren yi si terrain bu ñu clôturé lañ koy fubal, incha Allah. Waaw, mais message bi rek mooy di sant ñi fi ñëw ñëpp, parce que Yàlla dafa dogal ñi fi ñëw ñëpp samay kilifa lañ, ñii samay papa lañ, ñii samay yaay lañ, ñii samay nijaay lañ. Kon donc bu ñu bàyyi seen yite yëpp, ku ne xam ne ni jot amul, déplacé wu ñëw. Kon donc mun ma lu sant leen, di gërëm leen, di leen masawu coono. Vraiment daal, je suis très content, je suis très.